الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. La xawla wala quwata illa billahi al Ali al asim. Sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mumiitu kuffa man tawajjaha bi dur liyalhu fi aajilin ya man yadur. Naafiu Ali kulla man janaabi naa bi durin waltusil anaabi. Karimu karim niya takriman yaduum bi jaahi man jacaltani lahu alxadim. Ahadu julliya bi an la usrika bika layaalan axsiri man asraka. Nafayta sakki wa idaaya fi lxamis ya man kafaytani al amira wal xamis. Alimni al uluma taaliman alim wali hab minka takallumal kalim. Duaa yastajabta rabbi fi safar wadfan aduwan qad xalaani fi l afar. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu amaan mbégte ak kontante di àndaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne dañ ko baaxoo def ak yéen, muy émission ëttu xam-xam. Waaye ginnaaw bi ñu leen nuyoo tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te guddal aw fanam, damay ko ak wér ci barki si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaye noonu lañ koy ñaanale xalifa général des Baye Fall, di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ci barkib Sëriñ Touba, barkib maam Cheikh Ibrahima Fall Lam Babul Muridin. Waaye di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy diglu rajo bi, di ko topp saa su nekk, di ci jële ay njariñ yu am solo, njariñ yoo xam ne dana leen jàppale ci seen wàllu dund. Ginnaaw bi nuyoo Sëriñ Muur Jóob Caat, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba lépp lu mu bëgg ci dimbali ko askan wi suñ borom taxawu ko ba mu amee, ba mu defee ko nu kawe njortam. Waaye tamit di nuyu mboolem personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci biir rajo Baol Média, di nuyu sama technicien Sëñ Fallou Fall, di ko siyaare moom it te di ko ñaanal jàmm ak tawféex, nga xam ne mooy jàpp ci liggéey bi ba mu mën a yemb. Waaye di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci tund wi biir Touba ak Mbàkke ak li ko wër, rawatina waa Daaru Salaam, di leen siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy topp rajo bi, di leen ñaanal sama borom defal leen jàmm. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne seen émission ëttu xam-xam dañ ko def ngir di leen ci baaxe ay njariñ yu am solo. Ñi nga xam ne nii ñooy am problème wér-gu-yaram, ñi nga xam ne ñooy bëgg lu leen ubbi, ak ñi nga xam ne ñooy bëgg wàllu kaaraange, ak ñiy bëgg wàllu bayre, ñoom ñëpp da leen di amal njariñ lool. Ndax lépp lu ñu fi jàllale rek day doon loo xam ne lu wér la, lu ñu saytu la, gëstu ko ci mag ñi, jàng ko ba mu doon lu wér a wér a wér, ñu doo koy toog fii di leen ko baaxee ci kàttanu Yàlla te laajuñ leen ci benn dërëm. Kon émission bi noonu lay doxee, dañuy ñëw ak yéen di leen ci baaxe ay secret yu am solo yoo xam ne mënoon ngeen a dem di ko def lu ji di ci fay xaalis bu dul jeex, ñu di leen ko baaxee ngeen koy def di ci gis résultat. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, xam-xam nag doon loo xam ne lu ama am la te lu am solo la, lu am njariñ la. Ndax yonent Yàlla Suleymaan ku nekk xamoon na ko nguuram gu réy ga ko suñ borom mayoon.
Te Suleymaan bañ ko tànnloo alal ak nguur ak xam-xam, dafa tànn xam-xam. Waxtaara ilma la hadis ba wax. Mu ko tànnee fa teel mulki wal maalu, te la ko alal fekk see ak nguur. Kon xam-xam lu ama am solo la te lu am la. Suñu mag ñi nga xam ne ñoo jaar ci réew mi tamit bay ci seen wàll, amoon xam-xam bu sell, xam-xam boo xam ne ni xam-xam buy jariñ la, waaye du xam-xam buy lor. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, xam ne doomu aadama buy dund ci kaw suuf dafa war a am kaaraange, dafa war a fexe ba am lu koy ubbi, fexe ba am loo xam ne nii mooy yéwénal ay mbiram ci kàttanu Yàlla suñu borom, tam doon lu sell. Kon émission bi noonu lay doxe, incha allah dañuy ànd ak yéen di leen ci baax ay secret yu am solo, waaye it ku dugg tamit bu waxee ay atam ci kàttanu Yàlla danañ ko wax li nga xam ne moom lañ gis ci moom, incha allahu rabbi. Ku dugg it am lu mu bëgg a leerlu ci wàllu lu demee ni comme bu fekkee da nga bëgg, dafa am loo xam ne ni moom nga bëgg muy wàllu lu lay ubbi wala wàllu kaaraange wala wàllu bayre, boo duggee boo ñu ci laajee rek incha allah danañ la ci jox ab tegtal bu am solo. Tey nag dañoo indi yu am solo yoo xam ne nii dana leen amal njariñ lool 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 lool. Ñu bëgg ñiy teewlu tamit ku mën a enregistré, incha allahu rabbi, buñ commencé joxe secret yi rek na enregistré, ndax danañ ci joxe yu am njariñ yoo xam ne ku ko defee niñ ko waxee incha allah diñ ko gisee noonu. Kon ñu ànd ak suñu technicien ñu dikkaatee incha allahu rabbi.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Waa mbokk yi, comme noonu ñu ko waxee rek, ku bëgg a tàbb ci jotaay bi it mën na def 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku ci jaar incha allahu rabbi di nga tàbb ci jotaay bi. Boo amee looy laaj lu mel ni wàllu lu jëm ci sa wàllu wér-gu-yaram, wala loo bëgg loo xam ne dañ la koy may pour saafara ko, wala loo xam ne nii lu lay ubbi la, wala kaaraange wala bayre, boo duggee rek incha allahu rabbi boo ñu ci sàkkoo incha allahu rabbi dana la ci baaxee ay secret yu am solo yoo xam ne boo ko defee bu soobee Yàlla di nga ko gisee ni ñu ko waxee. Waaye ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax, comme niñ ko waxee, xam-xam doon loo xam ne loo ama am solo la, bokk ci dunduk doomu aadama. Ndax Sëriñ Tuubaa daraan wax ne sabran jamilan laa takun kasula, waaye innal kasula la yasudul jila. Kon ñun ndaw ñi nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, nangoo liggéey te nangoo sàkku xam-xam, xam-xam bu sell. Mun ko defee incha allahu rabbi danañu noppalu suñu waxtu mag. Xam-xam nag dafay ànd ak muñ, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. Xam-xam moom incha allah képp koo ko bëgg rek danga koy booleeg muñ, nangu ko sàkku. Boo ko defee incha allahu rabbi di nga ko amee ni nga ko bëgg. Kon yoon waa ngi noonu muy 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp ku ci jaar rek incha allahu rabbi danañ la baaxee lu am solo loo xam ne dana la amal njariñ lool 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 ci kàttanu Yàlla. Kon jataay baa ngi nii incha allahu rabbi. Tey nag danaa maye secret yu am solo yoo xam ne ku ko def rek ci kàttanu Yàlla danga ko gisee niñ ko waxee incha allah. Kon yoon waa ngi noonu 88 628 19 05, ku ci jaar rek incha allah Bu fekkee ni danga bëgg ko xool say mbir, boo waxee say at dana la xoolal say mbir. Bu fekkee tamit danga bëgg lu la amal solo, loo xam ne danga koy sàkku, incha allahu rabbi boo waxee li nga bëgg rek ci kàttanu Yàlla danañ ci ànd ak yow baaxee la ko. Baol Média nag doon rajo boo xam ne dafay dimbali askan wi, loolu moo ko tax a jóg. Rajo la bu ama am njariñ boo xam ne ñu koy diglu ñëpp xam na ne li muy jàllale lu ama am solo la. Te jamono ji dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono ji metti la, xaalis amatul, ba pare wér-gi-yaram gi des na. Moo tax ñi ànd ak yéen di leen baax ay secret yoo xam ne dana leen ubbi, dana baax ci seen wàllu wér-gi-yaram, waaye tamit lu leen di ubbi la, lu leen di aar la ci kàttanu Yàlla. Képp ku ci ànd ak ñun rek bu soobee Yàlla dana la ci baaxee lu am solo. Waaye tamit képp ku dugg rek incha allah, bu fekkee ni danga bëgg ku la xoolal say mbir, luñ gis ci yow danañ ko wax, luñ gisul ci yow it nga laaj ñu ko, incha allahu rabbi dana la ci baaxee lu am am solo. Kon yoon waa ngi noonu: 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Tey nag xam naa li ñuy njëkk a may incha allah, li ñuy njëkk a joxe ci secret mooy benn secret Yaasin la ñuy njëkk a joxe incha allahu rabbi, boo xam ne ku ko defee niñ ko waxee moom it incha allah mën nga dalal sa xel bu baax a baax a baax a baax. Yaasin lay njëkk a maye tey, Yaasin boo xam ne danga koy bind ay boo def nga def warada, boole kook ñax gu sax ci bàmmeel nga koy booleel, nga lakk ñax gi def ko saafara. Boo lakkee ñax gi danga ngay jël sunguf si nga def ko ci ndox mi, nga def ko saafara, nga sangoo ko 7 jours. Kooku Yaasin la boo xam ne ni ko sangoo ci kàttanu Yàlla. Yaasin nag li ci yonante bi waxoon rek li maa xuree mooy loo ko jubloo rek mën na ko. Yaasin day ubbi doomu aadama, day aar doomu aadama. Yaasin lu nekk lañ ciy liggéey, xëy di ko jàng sax masha Allah dafa baax lool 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 lool. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Yaasin képp ku ko jël nga def nga bind ko comme niñ ko waxee, aaye boo def nga taxaw def ci waradallahu, boole ko, boo paree nga wut ñax gu sax ci kaw bàmmeel nga lakk ñax gi, nga def jël doom bi def ko ci saafara si, nga sangoo ko 7 suur, ku loolaal yàqu. Kooku moom maa leen koy baaxee di leen ko may ci wàllum kaaraange. Képp ku bëgg a të rek def ko incha allahu rabbi, boo ko defee ni nga ko gisee niñ ko waxee. Kon yoon waa ngi noonu: 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kon Yaasin a ngi noonu, mu doon lu bari, mu doon lu bari njariñ, doon loo xam ne nii lépp lu ci doomu aadama bi bëgg rek mën na ko amee noonu. Kon Yaasin a ngi noonu, ku ko bindee comme noonu ñu ko waxee rek incha allahu rabbi di nga të, kenn du man ci yow dara. Te jamono ji dafa doon jamono ju doy waar joo xam ne liñ naan ku bëriwutul ñu bëri daanu ci sa kaw. Kon nañ ko fàggandiku bu baax a baax a baax a baax incha allah. Ku ko defee noonu rek mën ngaa dalal sa xel bu baax a baax a baax a baax incha allah. Kon jataay baa ngi noonu, ku ci tàbbi rek incha allah bu amee lu muy leerlu danañ ko leeral. 88 628 81 08, 88 628 81 08.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Waaw, yoon waa ngi noonu, ku ci jaar rek incha allah tàbbi ci biir jotaay bi. 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mu doon ñaari numéro yoo xam ne ku ci jaar rek incha allahu rabbi di nga tàbbi ci biir jotaay bi, incha allah ñu baaxee la li nga bëgg ci kàttanu Yàlla. Ba tey dinaa mayewaat beneen kaaraange bu bokkut ak Yaasin bi ma waxoon léegi, boo xam ne moom it kaaraange la goo xam ne mag ñi nga xam ne ñu ngi diglu rajo bi xam na ne kaaraange gu am doole la, moom it kaaraange gu rëy la goo xam ne yombul sax nit di ko maye noonu. Moom it mu doon loo xam ne ku ko def rek ci kàttanu Yàlla ni nga ko gisee comme niñ ko waxee. Mu doon kaaraange goo xam ne moom it lu ama am doole la te mag ñi fonkoon nañ ko lool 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 lool. Yow mi nga xam ne yow yaa may topp di ma diglu, diglu ko bu baax a baax a baax. Kaaraange la goo xam ne gu ama am solo la, boo ko defee ci kàttanu Yàlla di nga ko gisee comme niñ ko waxee. Bu la neexee da ngay jël sóoratul falaxi ak sóoratul naas yi nga bind leen, waaye benn bu ci nekk boo bindee falaxi da ngay taxaw, boo bindee falaxi da ngay taxaw, ay benn aaya boo def da ngay taxaw nga dugal ci ahamun saq ko xalahun yesun, ismu jalaal bu am doole, nga def ko ba falaxi bi jeex. Aaya boo bind maanaam da ngay taxaw dugal ci ahamun saq ko xalahun yesun, toppoo ko noonu ba falaxi bi jeex takk. Boo paree nga jël sóoratul naas yi moom it def ko noonu, aaya boo bind nga taxaw dugal ci ahamun saqakun alahun yesun. Kooku moom it kaaraange la gu ama am doole. Soo paree da ngay wutu xasum xay nga boole ko 111 déggi sump, 111 déggi sump ak xasum xay moom nga koy booleel nga di ko sangoo. Kooku it ku la laal yàqu, 3 fan rek lañ koy sangoo moom. Kaaraange gu ama am solo la. Falaxi ngay jël aaye boo bind nga taxaw dugal ci ahamun saqakun xalahun yesun, jëlaat naa si bind ko comme noonu ahamun saqakun xalahun yesun bam jeex nga wut xasu xay. Soo paree nga boole ko 111 déggi sump, incha allah nga sangoo ko 3 fan. Kooku kaaraange la bu am doole goo xam ne moom it incha allah ku ko def rek mën ngaa dalal sa xel ci yu baree baree bare. Moo xam ñu yor place la di liggéey, moo xam ñu nekk ci béréb la di ak lu mën a doon rek, incha allah nañ koy def ci kàttanu Yàlla di ko sangoo ci béréb bi ñu nekk. Kooku moom it ku ama am doole la, ku koy sangoo incha allah mën nga dalal sa xel, foo koy sangoo rek kenn du la fa mën a dara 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 dara. Ñi nga xam ne ñoom ñooy soxla kaaraange ñoom it ma mayaat leen boobu muy fàllaxe ak naasi bu aay boo bind rek nga taxaw def ahamun saqakun alahun yesun. Loolu nag ismu jalaal la boo xam ne ñi jàng ñi may déglu xam na ne aay kii bu am doole la, tur bu ama am doole la ci wàllum kaaraange. Rawatina nga boole ko falaxe ak naasi ak xay gi nga xam ne moom it lu baree baree bari lay faj. Nee naa leen sunguf ak reen dafa am xam-xam yu ci nekk yu ama am solo yoo xam ne ñu koy gëstu xam nañ ko. Nga xam ne am na ci yu bari yoo xam ne dañ koy composé ak alquranul karim, day ànd ak ay alquran yi ñu di ko liggéey. Mu doon liggéey bu ama am solo boo xam ne boo ko defee rek ci kàttanu Yàlla danga ciy daal di gis résultat, ndax alquran moom mooy lépp. Waaye nag ñi bëgg mu jariñ leen, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk gëm ko lool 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 lool, di ci ñaanlu di ko gëm, mu doon loo xam ne lu ñu gëm la, nañ ci bàyyiwaat xel bu baax, xam ne alquran bëggul daray sobe, laa yamassuhu illal mutahharuun la aaya ba wax. Kon nañ koy booleeg di sellal di set. Képp koo xam ne bëgg nga mu lay jariñ, dee ko booleeg di sellal di set. Ko defee ci kàttanu Yàlla lépp loo ci ñaan rek suñu borom mën na ci def barke Ndax léegi dangay gis ñoo xam ne dañuy sangu Alxuraan ba sonn, waaye ñaari lim leen jariñ du bari. Alxuraan moom lu mënul faj amul, lu mu mënta faj amul. Waaye dafa am ñoo xam ne nii dañ koy bëgg a booleeg leneen, wala ngay si wala mu wala tamit ngay sikkar tur Yàlla ba pare di ko bëgg a booleeg di bañ a sell, wala ngay jege lu mel ni sobe, wala ngay moy. Kooku du la jariñ dara, te mu alag la wala mu yàq la moo gën a gaaw ci mu jariñ la. Kon nañ koy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo Alxuraan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey tur Yàlla, ñuy gën a sellal seen diggante ak seen borom, di gën a fàggandiku bu baax a baax a baax a baax, di moytu seytaane tey lekk lu lew. Loolu moom incha allah képp ku ci sax rek incha allah Yàlla mën na man nga nekk ci tur Yàlla ba am ijaaba, nga xam ne daanaka booy ñaanati sax jëratul ngay bind di sango wala ngay def dara. Loo ñaan suñ borom, suñ borom mën na la ko may. Loolu nag ijaaba moo koy maye, waaye dangay sell sa diggante ak sa borom, sellal sa diggante ak doomu aadama yi. Kooku boo ko defee ci kàttanu Yàlla, boo liggéey tur Yàlla mu wisi la, day daal di yomb. Tur Yàlla dafa doon loo xam ne àndut ak lenn caaxaan, àndut ak lenn mooy Yàlla. Kon nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax, ñi nga xam ne ñooy topp Alxuraan di ci jariñu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci tur Yàlla di ci liggéey, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon yoon waa ngi noonu: 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kon mu doon yoon wi nga xam ne ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Waaye bu fekkee da nga am looy xoollu ci sa wàllu mbir, dana la ko xoolal. Bu fekkee da nga bëgg dara loo xam dañ la koy baaxee ci kàttanu Yàlla, danañ ci ànd ak yow incha allah. Kon yoon waa ngi noonu, ku ci jaar rek incha allah danañ ci ànd ak yow baaxee la lu am am solo. Kaaraange ba tey nee naa leen danaa leen ci mayaat benn. Tey moom damaa ñëw spécial ngir lu ci ëpp mooy may leen ay kaaraange yu am am solo. Dinaa leen mayaat beneen boo xam ne ci kàttanu Yàlla moom it kaaraange gu ama am doole la. Kaaraange ga la goo xam ne ku ko liggéeyee niñ ko waxee di nga ko gisee noonu ci kàttanu Yàlla. Kaaraange gi may maye nag moom kaaraange la doon goo xam ne gu ama am solo, te képp kuñ ko joxit na nga ko defee comme niñ ko waxee. Moom boo ko defee incha allahu rabbi di nga ko gis ci kàttanu Yàlla. Kaaraange la gu ama am solo, gu am doole, goo xam ne ñi ko xam-xam nañ ko. Dangay dem ci guy goo xam ne day sax ci biir armeel, nga wut reen ba. Kooku boo wutee reen bi, danga koy jënde doomu kaani ak set xal, nga di ko sangoo. Kooku moom it boo ko defee incha allahu rabbi suñ borom dana la may kaaraange, kaaraange gu dëgër dëgër dëgër, kaaraange gu wóor. Kaaraange kon tey dama ciy dikk ak yéen, mayeegu naa leen ci ñett incha allahu rabbi. Mu doon yoo xam ne dafa am mbokk yoo xam ne dañ koy sàkku ci ñun saa su nekk. Waaye Baol Média moo doon rajo boo xam ne dafa ñëw ngir dimbali askan wi, dafa ñëw ngir dimbali doomu aadama yépp. Képp ko am lu mu bëgg rek ci kàttanu Yàlla, bu dee déglu rajo bi, Yàlla suñ borom mën na ko ko may te nam ko bëggee. Ndax rajo bi moom rajo ndimbal rek la, ndax liñ fiy joxe di ko maye tey jii boo demoon di wër di dem ci ay sëriñ di nga fay lu baree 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 bari. Kon Yàlla suñu borom bu ñu dimbalee ñu ci baaxe doomu aadama yi, loolu lu ama am solo la. Kaaraange gaa ngi noonu, kaaraange guy ngay wut, guy gu sax ci armeel, wutal reen ba incha allahu rabbi. Soo wutee reen bi nga jënd ko doomu kaani ak set xal. Salaamaaleykum, mel na ni am na mbokk mi fëgg. Waaw, kon mu mel ni Sëñ Fallu mbokk moomu daw na. Su ma nee fëggaat bunt bi rek, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu fëggaatee bunt bi rek ci kàttanu Yàlla ñu ànd ci ak moom. Bu fekkee dafa am lu bëgg ko baaxee, incha allahu rabbi danañ ko ci may secret bu am am solo ci kàttanu Yàlla. Waaye tamit bu duggee bëgg ko am luñ ko xoolal, incha allah danañ ko wax liñ ci gis ci kàttanu Yàlla. Kon kaaraange gu ama am solo ngi noonu goo xam ne comme ni ma ko waxee rek, guy ngay dem, guy gu sax ci armeel, nga wut ko, nga wut reen ba, danga koy jënd nag doomu kaani ak set xal, incha allahu rabbi. Kooku moom boo ko defee sangoo ko di nga ko gisee comme ni nga ko waxee. Kon mu mel ni am na mbokk mu doon fëgg léegi, waaye dafa mel ni daw na. Kon yoon waa ngi noonu: 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mu doon buum goo xam ne moom it ku ci jaar rek ci kàttanu Yàlla da nga tàbbi ci biir jotaay bi.
Nee naa leen Baol Média moo doon rajo boo xam ne fii lañuy maye secret yu ama am solo, secret yu ama am njariñ, te du leen ci laaj benn dërëm. Kon loolu ak sant Yàlla la. Waaye nag ñuy ñaanal borom rajo bi it suñu borom gën koo kàttanal, gën koo dooleel ba liggéey bi mu bëgg ci askan wi yëpp mu amee ko comme ni mu ko bëggee. Waaye di ñaanal mboolem personnel bi nga xam ne ñoo fiy nekk ci liggéey bi di ci jàpp ba mu yemb, di leen di ñaanal ñoom suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel te gën a yokk seen xam-xam. Kon yoon waa ngi noonu, ku ci jaar rek boo tàbbee ci kàttanu Yàlla danañ la baaxee lu ama am solo. 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha allah ku ci jaar rek da nga dugg ci kàttanu Yàlla.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waaw, kon yoon waa ngi noonu, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñu jégal ñu bu baax ci kàddu gi, mu mel ni dañoo xaw a soj, moo waral kàddu gi xawuta leer. 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ñu jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mu doon yoon woo xam ne ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jotaay bi, incha allahu rabbi. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kon mi ngi noonu, Ñaari numéro yi, ku ci jaar rek, incha Allah, di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Boo amee loo bëgg ñu baaxee la ko ci kàttanu Yàlla, dana la ko baaxee. Bu fekkee da nga bëgg it ku la xoolal say mbir, ñu xool liñ ci gis, incha Allahu rabbi, ñu wax la ko, jox la nga génn say sarax ci kàttanu Yàlla. Kon yoon waa ngi noonu, ku ci jaar rek, incha Allah, da nga tàbbi ci biir jotaay bi. Muy 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala 88 628 19 05, 88 628 80, 88 628 19 05. Mu doon ñaari numéro yoo xam ne ku ci jaar rek, incha Allahu rabbi, di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Kon ba tey maa ngi doon maye kaaraange, ba tey jógeeguma foofu ci wàllum kaaraange, dana leen ci baaxewaat beneen wala yeneen, incha Allahu rabbi, ba pare doog a daal ci leneen. Ci kàttanu Yàlla, képp ku dugg rek, comme ni ma ko waxee, incha Allahu rabbi, danañ ko baaxee lu am am solo ci moom. 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala mu jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Moom it doon na yoon woo xam ne ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jotaay bi ci kàttanu Yàlla. Loo bëgg rek, incha Allah, danañ la ko baaxee, mu doon lu am am solo ci yow, doon loo xam ne boo ko defee niñ ko waxee, incha Allah, di nga ko gisee comme noonu. Nee naa leen Baol Média doon na rajo boo xam ne dafa jóg ngir di dimbali askan wi, di dimbali doomu aadama yi, ngir yu baree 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 bari yuñ daan ñàkk ci yenn yi mu wàññeeku ci kàttanu Yàlla. Moo waral rajo bi jóg di leen dimbali, di leen baaxe ay njëriñ yu ama am solo yoo xam ne képp kuñ ko jox nga defee ko comme niñ ko waxee, niñ ko gisee noonu. Doon na loo xam ne nag doonu njëriñ yoo xam ne ay caaxaan la, ndax dañ ko gëstu ba mu wér, jële ko ci ay mag ñoo xam ne ñu ama am diine lañ, ñu am lislaam lañ, te doonuñu ay nit yi caaxaan. Kon lépp lu ñu fi jàllale rek doon na loo xam ne nii lu ñu gëstu ba mu wér la, lu leer naññ la, ñu doog ko jàllale ci rajo bi. Ndax nee naa leen rajo bi ay borom xam-xam rek ñoo koy diglu. Kon lépp lu ñu fi jàllale dafa war a doon loo xam ne loo ma am solo la, lu wér la, te li ñu fi jàllale lépp lu wér la, lu am solo la. Kon loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay topp rajo bi. Ci kàttanu Yàlla, képp ku ci def comme li nga xam ne moom lan la baaxee rek, ni nga ko gisee comme noonu. Kon yoon waa ngi noonu: 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën ngeen a jaar it ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey maa ngi woon ci wàllum kaaraange, kon dama leen ci mayaat beneen boo xam ne tur woo xam ne moom it ku koy liggéey, ku ko liggéey, bu la neexee mën nga koy wird, bu la neexee mën nga koy bind limu 313 di ko sango, bu la neexee it mën nga koy wird limu 313. Kooku it boo ko defee, ku dal ci sa kaw dina gaañu ci kàttanu Yàlla. Muy yaa tur wi nag dafa xaw a naqaree jàpp. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre kii bi, da ngeen koy déglu bu baax a baax a baax. Tur la woo xam ne nii ku koy liggéey moom it kenn du la mënal dara. Yaa bam mbiiru almuallada la, yaa bam mbiiru almuallada lahu. Képp ko nga xam ne ni yaa ngi koy liggéey, di nga am kaaraange. Waaye bu la neexee mën nga koy bind limu 313, 313, ci ñi nga xam ne xamuñu limu 313 mooy jëysun. Képp ku koy liggéey comme loolu, di nga am kaaraange bu baax a baax a baax a baax. Mën nga të bu la neexee it mën nga koy bind di ko sango. Yaa bam mbiiru almuallada la, képp ku koy bind di ko sangoo limu 313, di nga am kaaraange. Bu la neexee it mën nga koy sikkar limu 313. Waaw, baat baa ngi noonu. Kon doon loo xam ne lu am am solo la. Yaa bambiiru almuallada la, képp ku koy liggéey, incha Allah, di nga am kaaraange. Bu la neexee it mën nga koy bind lim bi di ko sangoo, bu la neexee it mën nga koy sikkar lim bu tol noonu. Kon kaaraange la gu am am solo. Ba tey bu ma paree dinaa may ñaanu ku ñu tëj kaso. Su ma jógee, incha Allahu rabbi, danaa may yu am solo yoo xam ne ni lu baax la ci wàllu kàttan, nga xam ne sonal nañu baree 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 bari. Dinaa leen ci may yu am am solo, incha Allahu rabbi. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Doon na yoon woo xam ne ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Bu fekkee da nga am loo bëgg, ci kàttanu Yàlla danañ la ci baaxee loo am am solo loo xam ne boo ko defee di nga ko gisee comme niñ ko waxee, bu soobee Yàlla subhaanahu wa taala. Boo gis, boo bëggee it ku la xoolal say mbir, danañ la wax liñ ci gis ci kàttanu Yàlla, wax la say sarax, incha Allahu rabbi, nga defee ko noonu ci kàttanu Yàlla, ñu ci gis résultat. Kon yoon waa ngi noonu: 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tey bu leen neexee mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moom it doon na yoon woo xam ne ku ci jaar, incha Allahu rabbi, Di nga tàbbi ci biir jataay bi. Boo fekkee dafa am loo bëgg rek, incha Allah danañ la ko baaxee. Nee naa leen Baol Média dafa jóg ngir jàppale doomu aadama yi, dafa jóg ngir dimbali leen. Yi ngeen daan jéggaane fu sori ngir mën a toog fi ngeen toog di ko am comme ni ngeen ko bëggee. Kon loolu ak sant Yàlla lu baax a baax, waaye it ngeen di ñaanal borom rajo bi bu baax, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi di jàpp ci liggéey yi ba ñu yemb. Kon yoon waa ngi noonu: 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar dina tàbbi ci biir jotaay bi ci kàttanu Yàlla. Kon kaaraange yaa ngi noonu, ku ko defee comme noonu ñu ko waxee rek, incha Allah. Tey nag newoon naa leen dama ñëw ngir maye ay kaaraange spécial, moo tax yi ma leen baaxe yépp ma baaxe leen ko, te nañ ko diglu bu baax a baax, ñu jàpp ko defee ko comme noonu, incha Allah. Kon mu mel ni am na mbokk mi fëgg, ñu ànd ak moom rek ci kàttanu Yàlla.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Kii de ndongo la ñuy wax Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu la.
Ndeysaan, Baye Cheikh Gaye Rijaal.
Di rafetlu jotaay bi lool nag.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Di la dalal jàmm.
Ndeysaan.
Di la ñaanal jàmm.
Waaw, bisimilah, ndeysaan.
Ndax itam dañu ne lu ne ci xol day feeñ ci xar kanam. Waaye ci ni ngay waxee itam gis nañ ne am nga dal te itam am nga yéene.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kon nag Yàlla bu yaakaar yàkkiku.
Ndeysaan.
Na nit ñi dugg.
Amiin yaa rabbal Amiin.
laaj. Nga wax leen li nga xam.
Amiin.
Yàlla ci sëñ Fallou def barke.
Amiin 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 waay, jërëjëf, jërëjëf mbokk moom Baye Cheikh Gueye Rijaal bëgg Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, mu doon ku baax moom it, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Alquranul Karim. Nee naa leen Baol Média dafa jóg ngir taxaw doomu aadama yi. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Kon comme ni ma ko waxee rek, wàllu kaaraange yaa ngi noonu. Képp ka nga xam ne dugg na rek, incha Allahu rabbi danañ ko ci baaxee lu am solo. Mbokk moom ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm ci barke alxuraan. Kon yoon waa ngi noonu: 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Ku ci jaar rek, incha Allah di nga taw ci biir jotaay bi. Bu fekkee dafa am loo bëggit, ci kàttanu Yàlla danañ la ci baaxee lu am solo, nga jaar ci, incha Allah, def ko comme niñ ko waxee, ñu ngi ci gis résultat ci kàttanu Yàlla. Kon yoon waa ngi noonu, incha Allah bu ngeen duggee rek.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waaw, kon jotaay baa ngi noonu: 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Kon mbokk yi topp rajo Baol Média, yoon waaye noonu, ku ci jaar incha Allahu rabbi di nga tab ci biir jotaay bi. Bu fekkee da nga am loo bëgg rek, incha Allah danañ la ci baaxee loo am solo. Comme nañ ko waxee woon rek, Baol Média moom rajo la boo xam ne li ñu fi jàllale lu am am solo la te lu wér la. Borom xam-xam yi déglu incha allah mu ngi ko toppee danañ xam ne li ñuy wax lu wér la te fu wér lañ koy jëlee. Kon képp koo xam ne nii di topp na rajo bi rek, incha allahu rabbi dana ci am njëriñ yu ama am solo. Newoon naa leen dinaa leen may ñaan ku ñu tëj kaso. Loolu nag dama ne woon du ma ko maye, waaye dinaa ko baaxee mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy topp rajo bi te am ci yéene lool lool lool. Kon yoon waa ngi noonu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku ci jaar moom it ci kàttanu Yàlla dana la baaxee lu am am solo loo xam ne dana la amal njëriñ lool ci kàttanu Yàlla. Am na mbokk muy fëgg. Salaamaaleykum.
Allo. Allo.
Bisimilah.
Allo.
Bisimilah.
Waaw, na nga def waay sëñ bi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax kay.
Kii de Alaaji lañ koy wax, Alaaji Sall.
Alaaji Sàll, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw. Naka coono yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, dama bëggoon a seetlu samay mbir.
Ah waaw, da nga bëggoon a seetlu say mbir.
Waaw.
Adi ñaata la? Ah, mu mel ni mbokk moomu daw na. Suñu Alaaji bu ma nee fëggaat rek, incha allahu rabbi lépp luñ gis ci moom danañ ko wax ci kàttanu Yàlla, wax ko sarax yi nga xam ne bu ko génnee dana baax ci moom. Kon jataay baa ngi noonu, képp ku dugg it bu amee lu muy laaj ci wàllum lu koy jàppale ci wàllum wér-gu-yaramam wala ci wàllu dundinam, bu fekkee bayre la bëgg wala kaaraange wala muslaay, danañ ko ci baaxee lu ama am solo loo xam ne bu ko defee niñ ko waxee dara ko gisee noonu. Nee naa leen Baol Média dafa jóg ngir dimbali leen. Nee naa leen dama leen di may ñaan koo xam ne ñaanu kaso loo xam ne dama ne woon sax duma ko maye, du Alxuraan nag, waaye dama ne woon duma ko maye. Nee naa leen Baol Média dafa doon rajo boo xam ne li ñu fi wax lu wér a wér la, ndax Alxuraan dane maa yalfizu min xawlin illaa ladayhi raqibun atiid. Képp ka nga xam ne nii yaa ngi wax rek wala ab lépp looy def rek, na nga xam ne am na ñaari malaaka yu la topp.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Waaw, kon mbokk yi, jataa baa ngi noonu 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mu doon jataay boo xam ne ku ci tàbbi rek ci kàttanu Yàlla dana la wax li nga xam ne moom lañ ci say mbir. Waaye tamit képp ku tàbbi rek tamit te am lu mu bëgg, lu muy sàkku, incha allahu rabbi danañ ko baaxee ci kàttanu Yàlla. Kon jataay baa ngi noonu, ku dugg rek ci kàttanu Yàlla danañu wax ak moom incha allahu rabbi. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar rek incha allah dana tàbbi ci biir jataay bi. Nee naa leen ñaan yi nga xam ne moom la ñuy joxe loo ama am solo la, te ku ko defee ni ñu ko waxee dañ ko gisee comme noonu. Kon ñi nga xam ne ñooy topp rajo bi nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Ku dugg it incha allahu rabbi danañ ko xoolal li nga xam ne moom lañ gis ci moom. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar incha allah ci kàttanu Yàlla di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Nee naa leen ñaan yi nga xam ne moom la ñuy maye, bu ngeen demoon feneen dinañ leen ci laaj lu weex tal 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 tal. Kon ñun dañ leen di dimbali rek, Yàlla suñu borom moo ñuy fay incha allah, di fayit borom rajo bi nga xam ne da ko def ngir dimbali doomu aadama yi. Kon yoon waa ngi noonu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yoon waa ngi noonu, ku ci jaar dina tàbbi ci biir jotaay bi, wala ngeen def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Yoon la woo xam ne ku ci jaar it dana tàbbi ci biir jotaay bi ci kàttanu Yàlla. Mën ngeen a def it 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku ci dugg incha, ku ci jaar bu soobee Yàlla di nga tàbbi ci biir jotaay bi incha allahu rabbi. 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku ci tàbbi ci kàttanu Yàlla di nga ku ci dugg di nga tàbbi ci biir jotaay bi incha allahu rabbi. Kon nee naa leen dama leen di mayaat ñaan goo xam ne ñaanu kaso lay doon. Dangay wut dattu nag. Dattu nag ñu may déglu danañ ko xam bu baax, ku ko xamante boo ko laajee mag dana la ko leeral. Dattu nag ngay wut ak bant faftan. Bant faftan bi nag boo ko mënee taqal ay ginnaaw kër, ñaan gu ñuul la nag, waaye ku ko defee noonu dañ ko gisee comme niñ ko waxee incha allahu rabbi. Boo ko mënee taqal ay ginnaaw kër, waaye nag loolu dafa doon loo xam ne soo ko taqalee ba pare danga koy booleeg dattu nag bi lakk ko ba mu doon dóom. Waaye dafa doon loo xam ne boo ko defee moom it jigéen du ko gis, waaye it boo koy def doo ko liggéey ci kër, ci àll bi nga koy liggéeyee. Soo paree nga fexe ba ki nga xam ne moom lañ tëj mu fexe ba gis ko. Loolu tamit ñaanu kaso la goo xam ne ñaan gu baax a baax a baax la. Kon képp nga xam ne am na mbokk moo xam ne dañ ko tëj kaso wala ku sës ci moom, incha allahu rabbi na ko defal loolu ci kàttanu Yàlla. Ñaan gu am solo la. Dattu nag ngay wut, boo ko wutee nga wut bant faftan. Bant faftan bi nga taxal ko ay ginnaaw kër, boo paree nga boole leen lakk leen ñoom ñaar ba ñu doon dóom, nga fexe ba ki nga xam ne moom la ñu tëj mu gis ko. Waaye nag day doon loo xam ne doo ko defee ci biir kër, boo koy def ci àll bi nga koy defee te jigéen du ko gis, te doo ko defee ci biir kër. Lu baax a baax la, lu am solo la. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Képp ka nga xam ne nii defee na ko noonu rek dana ko gisee comme niñ ko waxee. Mu doon ñaan gu am solo, ñaan gu am njëriñ. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Yoon la woo xam ne ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jotaay bi. 88 628 81 08, 88 628 81 08.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waaw, bisimilah. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ku baax, ñu ngi siyaare.
Waaw, na ngeen def waay?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax kay.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Ah, la de dellu ay mbiram.
Alaaji Gay.
Kii nag moo fi doon wat léegi, El Hadj Sall.
Ah, ñaata loo am ci at da ngay joxe at yi?
Ah.
Ma ne da ngay joxe at yi.
Waaw, bisimilah, at yi 24.
24 at.
Waaw.
24 ans.
Waaw.
Benn, ñaar, ñett. Waaw, mu njëkk taxawal say mbir.
Waaw.
Waaw, mu ne yow da nga war a am gàllaaj goo xam ne nii gàllaaj muslaay lay doon.
Waaw.
Bi njëkk ci yow.
Waaw.
Mu ne yow say mbir lu ci ëpp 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 wax moo koy yàq, maanaam lépp loo dugg rek boo ko siiwalee day daal di yàqu.
Waaw.
Wala pour nga gis ci résultat du yomb. Waaw, kon mu mel ni mbokk moomu daw na. Kon bu keneen duggee, bu duggaatee rek incha allahu rabbi ñu àggaleel ko incha allahu rabbi. Kon jataay baa ngi noonu, képp ku bëgg a duggaat ci biir jataay bi it incha allah na def 88 628 19 05. Kon si Alaaji bu mënee duggaat rek incha allah ñu àggaleel ko, wala mu def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha allahu rabbi bu tàbbee ci biir jataay bi rek danañ ko xoolal ay mbiram ba lépp yem incha allah, wax ko ay saraxam ci kàttanu Yàlla, mu def ko boppam tijjee ko incha allahu rabbi. Kon képp ku dugg ci jataay bi rek incha allah bu bëggee ñu xoolal ko ay mbiram rek incha allah danañ ko xoolal li nga xam ne moom lañ gis ci moom, waaye it wax ko ay saraxam yoo xam ne su ko defee dana baax ci moom lool lool. Ku dugg it te bëgg wàllum kaaraange wala ubbeeku wala wàllum bayre, danañ ko ci baaxee lu ama am solo loo xam ne bu ko defee comme niñ ko waxee dana ko gisee comme noonu. Kon nee naa leen rajo baa ngi noonu, dafa tëdd njaaxaanaay ñëw ngir jàppale leen, dimbali leen ci ñaani alquranul karim ak sunguf ak leen yi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon. May naa leen léegi ay kaaraange, may naa leen nit ñaanu kaso goo xam ne képp ku ko defal sa mbokk rek wala sa jegeñaal incha allahu rabbi danga ci gis résultat bu mel noonu. Bu ma paree incha allahu rabbi danaa ñëwaat maye lu baax ci wàllum kàttan bala maa tàggatoo incha allah. Mu doon loo xam ne moom it luy am solo lay doon, nga xam ne jamono ji sonal na doomu aadama yi lool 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 lool, muy lu jëm ci wàllu ngóora, wàllu néew kàttan, wàllu siti, hémorroïde, yooyu nag sonal na doomu aadama yi lool. Dana leen ci baaxe ay njariñ yu am solo moom it bala ñoo tàggatoo ci kàttanu Yàlla. Kon yoon waa ngi noonu, képp ku ci jaar rek ci kàttanu Yàlla incha allahu rabbi dana la wax li nga xam ne moom lañ gis ci yow. Bu fekkee da nga bëgg a xoolu say mbir incha allahu rabbi dana la xoolal li gis ci yow. Bu dee da nga bëgg ko la may wàllu dara ci wàllu ubbeeku wala kaaraange wala bayre wala muslaay, dana la ci jox lu ama am solo.
Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Kon nañ ci jaar bu baax a baax a baax. Jamono ji nag doon loo xam ne ñu ci baree baree bari cat moo leen di yàqal ak rab ñoo yàq seeni mbir ci yu baree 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 bari. Ñenn ñi nga xam ne nii gémmiñ moo leen di yàqal ak rab, incha allahu rabbi ku ci dugg dana la ci baaxee lu am solo. Sëriñ Tuubaa da daan wax ne wakun muisan lana min sarri si hasadin, moo ko bind. Kon loolu lu am solo la, loo xam ne nii lu am la, moo xam wàllu cat la, moo xam wàllu rab la. Képp ka nga xam ne nii incha allahu rabbi dugg na rek, danañ ko ci baaxee lu ama am solo loo xam ne boo ko defee comme niñ ko waxee dana tàggoo ak moom. Cat nag nee naa leen moo gën a garaaw ab liggéey. Cat ak bët moom moo gën a garaaw ab liggéey. Képp ka nga xam ne nii topp na la rek wala mu jàpp la, dana yàq ci say mbir lu baree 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 bare. Moo xam da ngay liggéey, moo xam da nga nekk ci yeneen, bu la jàppee dana la yàqal lu baree baree bari. Ñaari lépp looy lijjanti rek pour mu sotti du yomb, te tamit loo dugg ba am ci yaakaar day daal di yàqu. Mu doon loo xam ne ni nañ koy bàyyi xel bu baax a baax te di ci def ay ñaan. Wakun mu'isan lanaa min sarri si hasadin mahsari famin wa saril ayni yallaahu, waaye wa sarri sihrin wa saril xalqi insihimu it max jinihim wa sawaari sumi yallaahu, Sëriñ Tuubaa ko wax. Kon mu doon lu ama am solo loo xam ne ni bët ak làmmiñ moom li muy yàq bari na lool, te doomu aadama yi ci bari gëmuñu ko, te moo leen gaar, moo leen yàqal. Nee naa leen cat dana topp nit ba mu dem ba tëdd na làcc, yaakaar ne dañ ko liggéey wala mu yaakaar ne rab la wala leneen ak leneen, fekk bët ak làmmiñ rek ñoo ko ko teg. Te al aynu xaqun al famu xaqun. Kon loolu lu am la, nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Kon yoon waa ngi noonu 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën ngeen a def it 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mu doon ñaari yoon yoo xam ne ku ci jaar incha allahu rabbi da nga ci gis résultat. Ku ci jaar bu soobee Yàlla da nga dugg ñu wax la li nga xam ne moom lañ gis ci yow ci say mbir. Waaye it ku ci dugg tamit incha allahu rabbi bëgg ko la may wàllum lu jëm ci ubbeeku wala kaaraange wala bayre, lépp loo ci bëgg rek incha allahu rabbi dana la ci baaxee lu ama am solo loo xam ne boo ko defee rek incha allah da nga ko gise comme niñ ko waxee. Ku dugg it bëgg ñu seetu ko ay mbiram, dañ gis ci moom, danañ ko wax ko ay saraxam incha allahu rabbi mu def ko boppam tijjeeku ci kàttanu Yàlla. Nee naa leen sarax dafa doon loo xam ne doomu aadama yu baree bare bari fonkuñu ko, waaye moo leen di gaar, ndax sarax bari na lu muy def ci doomu aadama bi. Am na ñoo xam ne nay rek moo leen di tee génn sarax, waaye buñ xamoon sarax li mën a def ci doomu aadama dana leen jaral lu nekk, ndax sarax li mën a defal doomu aadama kenn xamul nu mu toll, li mën a fànq it kenn xamul nu mu toll. Kon nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax a baax, gën a xam ne dafa bokk ci dundub doomu aadama. Kon nañuy génn sarax, nañuy génn sarax yi bu baax a baax a baax a baax. Kon yoon waaye noonu ku dugg rek danañ ko wax li nga xam ne moom lañ gis ci moom. Waaye it ku bëgg loo xam ne nii lu koy kaar la wala lu koy ubbi lu ko wala bayre la, lu mu bëgg rek wala luy gën a ubbi palaasam la, lu mu bëgg rek incha allah danañ ko ci may lu baax a baax a baax loo xam ne bu ko defee dana ko gisee noonu. Kon yoon waaye noonu 88 628 19 05, wala ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku ci jaar mooy buumu jokkoo gi, incha allahu rabbi da nga dugg ci biir jotaay bi. Mën ngeen def it 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku ci jaar incha allahu rabbi di nga dugg ci biir jotaay bi. Mu mel ni am na mbokk mi fëgg. Salaamaaleykum. Bisimilah.
Waaw, allo.
Waaw, ku baax, ñu ngi siyaare.
Waaw, may kii bi doon woote léegi, Alaaji jur na ma 20 at.
Suñu Alaaji, waaw, suñu Alaaji 24 ans bi doon woote léegi.
Waaw.
Waaw, ma ne la yow soo mënee di nëbbu say mbir, loolu dana baax ci yow lool.
Waaw.
Am na jigéen joo xam ne taxaw na ci, moo xam sa soxna la wala koo xam ne danga koo bëgg di ko labat.
Waaw.
Mu ne kooku boo ci mënee wut ay ñaan moo gën.
Waaw.
Ndax doon na koo xam ne rawaan yi dëppoowul lool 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 ci sa diggante ak moom.
Waaw.
Waaye doon na loo xam ne am na ci koo xam ne nii ku ko jege la, koo xam ne moom it doonut koo xam ne maanaam diggante bi neex na ko lool lool lool.
Waaw.
Kon moom it boo ko mënee bàyyi xel bu baax a baax, bu fekkee ne danga koo bëgg ngir soxna, il faut nga jóg ci def ci ay ñaan.
Waaw. Waaw.
Kooku feeñ na ci yow. Même tamit li ma la wax léegi nii, ma ne la yow bu fekkee gudd nga fan incha allahu rabbi. Waaw, mu mel ni mbokk moomu daw na. Kon bu dugaatee rek suñu Alaaji, mu mel ni jafe-jafe kii bi lay doon xam na, waaye bu dugaatee rek incha allah ci réseau bi lay doon, danañ ko àggaleel incha allah. Ku duggit bu soobee Yàlla ci kàttanu Yàlla danañ ko wax li nga xam ne moom lañ gis ci ay biram. Waaye nee naa leen danañ la wax say sarax yoo xam ne moo gën ci yow. Kon mbokk bu mën a duggaat ñu àggaleel ko, wax ko sarax yu gën ci moom incha allahu rabbi. Bu fekkee ni maanaam Def na ko comme niñ ko waxee rek, dana ko gisee noonu. Bismillah, am na mbokk muy fëgg. Bismillah.
Dañ ziar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar soxna si.
Waaye ñu ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax kay. Fooy woote?
Man damaa bëggoon ku ma baaxel luy neexal sa diggante borom kër mbokki dëkkandoo.
Ah waaw, ku loo xam ne nii lu lay gën a jubaleeg sa borom kër lay doon.
Waaw, ak ñi nga dëkkal.
Ak ñi nga dëkkal, incha allahu rabbi dana la ci baaxee lu am am solo.
Waaw,
ci kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi.
Jërëjëf, yal na yàggal taxawaay bi xam-xam sax.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Bu fekkee yaa ngi déglu rajo bi rek.
Waaw, maa ngi déglu bu baax.
Danga ñuy topp, incha allahu rabbi dana la ci gën a baaxee lu am am solo.
Incha allah.
Loo xam ne boo ko defee, incha allahu rabbi, wala bu la neexee it.
Waaw.
Mën nga bindalu suuratu sarxi. Waaw, kon mbokk moomu daw na, mu mel ni bu duggaatee moom it wala muy déglu rajo bi rek danañ ko baaxee suuratu sarxi. Mooy bu ko mënee bind, incha allahu rabbi, comme nañ ko waxee rek, bu ko mënee booleeg latif, incha allah. Sarxi ay boo bind da ngay taxaw nga dugal latif 129. Bu fekkee dafa bëgg gën a jubóog borom këram, waaye it gën a bëgg a jubóog ñi nga xam ne ñoom la dëkkal, ci kàttanu Yàlla kooku moom bu koy def ñoom ñëpp a koy bëgg, incha allahu rabbi. Da ngay bind lu sóoratu sarxi, aay buñ la bindal, ki la koy bindal danga koy wax aay bu mu bind mu taxaw dugal ci latif 129, dugal ci lim bi nga xam ne mooy jàpp kulluhum aadama, moom nga ci dugal. Lim bi nga xam ne moom mooy jàpp kulluhum nga ci dugal, incha allah. Boo ko ci dugalee, xarat boobu nga ci dugal, nga def ko ba sarax bi jeex ci kàttanu Yàlla. Nga def ci parfum bu ñuy wax chiki ak parfum bu ñuy wax saxfaraan ak maa ul wird, incha allah, nga boole ko di ko sangoo. Kooku nee naa la boo ko defee, waxuma la sa borom kër, waaye ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal ñoom ñëpp dana la bëgg, dana la teg fu kawe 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 kawe. Noob la pour ñëpp. Sarax yi lañ ngay bindulu aay boo bind nga taxaw dugal ci latif 129. Soo paree latif boo defee sarax yi aaye nga taxaw, da ngay dugal latif 129 taxaw, dugal adat bi jàpp kulluhum taxaw, bindaat beneen aaya sarax yi taxaw, bindaat latif 129 taxaw, bindaat aaya bi jàpp kulluhum, adatu kulluhum taxaw. Noonu nga koy jàppoo ba sarax bi jeex ci kàttanu Yàlla. Nga boole ko parfum yooyu, ñetti parfum yooyu ma wax. Kooku boo koy sangoo, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla da nga ubbeeku ubbeeku goo xam ne nii dana la jaaxal, moo xam ci nit ñi la, moo xam ci lépp lu mën a doon. Sa borom kër dana la gën a bëgg, gën laa teg place ba nga waaru ci Yàlla, nga xam ne dañ naan kii moom bu fekkee da ngaa mujj moom dañ naan dafa jeng féete ak yow moom. Aaye bu baax lu baax a baax a baax la ci wàllu mel noonu. Kon loolu noob la pour ñëpp, comme di sa borom kër kese, même ñi nga dëkkalit danañ la bëgg, teg la fa kawe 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 ba nga xam ne yow moom da ngay jàpp ne yow rek lañ yaa ma gën a xam. Comme daal mi ngi noonu, aay la lu am am solo la. Bokk moom nga xam ne moo duggoon soxna soosu di ko laaj, ci kàttanu Yàlla boo ko defee comme noonu rek dañ ko gisee comme noonu. Kon dinaa leen Baol Média dafa jóg ngir jàppale leen. 88 628 19 05, mën ngeen def it 88 628 81 08. Ku ci jaar moom it ñaar yooyu di nga tàbbi ci biir jotaay bi, ñu wax la li nga xam ne moom lañ gis ci yow. Bu dee da nga bëgg ñu jox la lu baax ci li nga xam ne moom ngay sàkku, incha allahu rabbi dana la ci baaxee lu ama am solo. Nee naa leen tey dama jógoon ngeen may leen ay kaaraange, may naa leen ay kaaraange yu ama am solo yoo xam ne ngeen ko defee comme noonu. Su ma paree dinaa leen may yoo xam ne lu baax ci wàllu néegu sëy la, wàllu kàttan la, incha allah. Ñi nga xam ne ñoo topp rajo bi bu soobee Yàlla nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Képp ko dugg rek bu soobee Yàlla moom it danañ ko baaxee li nga xam ne moo gën ci moom, waaye it danañ ko seetal, wax ko ay mbiram, liñ gis ci moom, wax ko ay saraxam mu génn ko ci kàttanu Yàlla. 6 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Nee naa leen ku dugg rek ci kàttanu Yàlla danañ ko xoolal, wax ko li nga xam ne moom lañ gis ci moom, waaye wax ko mu génne ay sarax yi nga xam ne moo gën ci moom, incha allahu rabbi. Bu ko defee rek yu baree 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 bari ci yim doon jàmbat wala yi ko doon gàllankoor dana saafaraw ci kàttanu Yàlla. Kon jotaay baa ngi noonu, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën ngeen def it 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moom it yoon la woo xam ne ku ci jaar incha allahu rabbi di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Nee naa leen Baol Média dafa jóg ngir jàppale leen, ngir dimbali leen, yéen doomu aadama yi nga xam ne yéen a koy topp saa su nekk, ku leen di indil njëriñ yu ama am solo. Bismillah, bismillah, bismillah. Salaamaaleykum. Bismillah, yëkkatil kàddu gi. Bismillah.
Mu mel ni diggante bi neexul, kon mbokk moom bu mënee fëggaat rek ci kàttanu Yàlla na tàbbiwaat ci biir jotaay bi. Mu mel ni diggante bi moo xaw a des tuuti, bu duggaatee rek incha allahu rabbi. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Moom it ku ci jaar incha allahu rabbi di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Mu mel ni mbokk moomu daw na, waaye bu mënee fëggaat rek na ñëw incha allahu rabbi ñu xoolal ko ay mbiram. Bu dee dafa am lu mu bëgg, lu muy sàkku, incha allah danañ ko ci baaxee lu ama am solo loo xam ne nii bu ko defee rek génne ay saraxam ci kàttanu Yàlla, moom it dana gis résultat incha allahu rabbi. Kon rajo baa ngi noonu, noonu la tëddee. Ku ci dugg rek incha allah danañ ko baaxee lu ama am solo la, lu ama am solo ci moom, loo xam ne bu ko defee nañ ko waxee rek dana ci gis résultat. Bu bëggee ñu xoolal ko li nga xam ne moom lañ gis ci moom incha allahu rabbi, génneel ko ay saraxam ci kàttanu Yàlla, danañ ci ànd ak moom. Kon jotaay baa ngi noonu, noonu la tëddee. Ku dugg rek incha allah mën ngay jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moom it ku ci jaar ci kàttanu Yàlla danañ la wax li nga xam ne nii moom lañ gis ci yow, waaye danañ la génneloo say sarax nga def ko incha allahu rabbi gis ci résultat. Ku gisit, ku dugg it te bëgg daa xam ne dañ ko koy baaxee incha allahu rabbi danañ ci ànd ak moom baaxee ko lu ama am solo loo xam ne ni bu ko defee rek comme niñ koy waxee dana ko gisee noonu ci kàttanu Yàlla. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 mu doon yoon woo xam ne ku ci jaar rek di nga tàbbi ci biir jotaay bi ci kàttanu Yàlla, ñu xoolal la say mbir. Nee naa leen su ma paree dinaa leen may secret yoo xam ne nii secret yu baax ci néegu sëy yi la, secret yu baax ci kàttan la. Incha allahu rabbi buñ ko defee rek incha allah danañ ci gis résultat. Kon ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax a baax, xam ne rajo bi dafa jóg ngir dimbali leen waaye ngir jàppale leen. Ku duggit incha allahu rabbi danañ ko xoolal li nga xam ne moom lañ gis ci moom, wax ko ay saraxam ci kàttanu Yàlla, mu def ko boppam tijjee ko. Kon émission bi noonu lay tëjee, noonu lay tëddee, muy émission ëttu xam-xam, ñu ngi ci ànd ak seen mbokk taalibe. Kon képp ku dugg rek incha allahu rabbi danañ la wax li nga xam ne moom lañ gis ci yow, waaye wax la say sarax ci kàttanu Yàlla.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waaw, kon jotaay baa ngi noonu. Képp ku jaar ci 88 rek 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, ku ci jaar moom it di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Bu fekkee dafa am loo bëgg ci kàttanu Yàlla, dana la ci baaxee lu am solo, waaye boo bëggee ñu xoolal la say mbir, génne loola say sarax ci kàttanu Yàlla, danañ ci ànd ak yow. Kon 88 la 628 81 08, 88 628 81 08, wala ngeen jaar ci 88 628 19 05. Nee naa leen ko dugg rek danañ ko xool ay mbiram, wax ko ay saraxam, waaye it képp ka nga xam ne bëgg na dara ci lu koy aar wala lu koy ubbi wala kaaraange yooyu yëpp wala bayre, danañ ko ci baaxee lu ama am solo loo xam ne bu ko defee incha allah dana ko gisee noonu. Kon li ma leen jot a may mooy wàllu kaaraange ak wàllum li nga xam ne mooy génne nit ci kaso. Kon dinaa leen mayaat li nga xam ne mooy wàllu kàttan yi nga xam ne jamono ji sonal nañu baree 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 bari. Danaa leen ci baaxee ñetti secret yu am am solo yoo xam ne moom it ku ko defee ni ñu ko waxee incha allahu rabbi jërut ngay dem fenn di sonn ci wàllu mel noonu. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Doon nag moom it buum goo xam ne ku ci jaar di nga tàbbi ci jotaay bi, ñu xoolal la say mbir, wax la say sarax. Bu la neexee it bu fekkee dafa am looy sàkk incha allahu rabbi boo duggee rek dana la ci baaxee loo am solo loo xam ne boo ko defee noonu di nga ko gisee comme ni nga ko waxee. Moo xam ñi nga xam ne raba leen sonal wala ñi nga xam ne dañuy faral di gént gént yu jaxasoo ci yu mel noonu, dana la ci baaxee loo am solo loo xam ne boo koy def rek incha allahu rabbi da nga tàggoo ak moom. Wala nga bëgg bayre wala ngay liggéey te liggéey bi demul noonu. Am na ñoo xam ne dañuy làng ki nit di jaay, ñuy liggéey ci wàllum jaay wala ñuy liggéey lu yeneen yu mel noonu, ñun làngal saa su nekk ñuy gis seen bopp bu baax a baax, waaye ñoom ñee du leen dàq li ñuy def, waaye ñoom daal day mel ni daal dafa am lu tëj seen bunti wërsëg daal wala lu leen tëjaleeg doomu aadama yi. Loolu lépp nee naa la ay mbir la, incha allahu rabbi bu ngeen ci defee ay ñaan rek incha allahu rabbi da ngeen ci gis résultat. Moo xam ki dugg la bëgg lu gën a doxal ab liggéeyam, wala ki bëgg lu koy aar, wala ki bëgg bayre, moo xam wàllu njaay la wala wàllu mu mën a doon, danañ ko ci baaxee lu ama am solo loo xam ne bu ko defee incha allahu rabbi dana ko gis ci kàttanu Yàlla. Nee naa leen Baol Média dafa jóg ngir jàppale leen, waaye di leen dimbali ci yu baree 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 bari yoo xam ne mënoon ngeen koy jéggaani fa sore sore sore, rajo bi di leen ko baaxe. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, ku ci tàbbi rek incha allah di nga ànd ak ñu ci jotaay bi, ñu xoolal la say mbir, wax la say sarax ci kàttanu Yàlla, wala ñu baaxe la loo xam ne la nga yitte wala incha allahu rabbi. Nee naa leen dama leen tey moom danaa leen mayaat leneen lu jëm ci wàllu kàttan, ñetti secret yoo xam ne moom it incha allahu rabbi ku saxoog moom rek jërul ngay demati fenn di sonn wala ngay jéggaani leen. Kii moom dama leen koy baaxee muy faj néew kàttan. Da ngay wut reenu faftan nga dëbb ko ba nga weer, nga defar ko weer ko ba mu wow. Garab nag dafa am nuñ koy jëndee. Ñu baree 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 bari dañuy yaakaar ne garab moom da ngay dem rek nga gas reen bi noonu rek dagg, te doomu aadama yi bari xamuñu loolu. Garab boo koy wut waroo daggaale sa takkandeer, waroo daggaale sa maanaam takkandeer bi sa bopp bi nii waroo ko daggaale, waroo daggaale sa takkandeer. Te garab yi am na ci garab yoo xam ne dafa am bis yu ñu koy wut, waaye am na ci garab yoo xam ne dafa am heure yu ñu koy wut. Du heure bu la neex ngay wut, du bis bu la neex ngay wut garab bu la neexit. Am na ci garab yoo xam ne li ci gën mooy diggante timis ak gee, guddi lañ koy wut. Am ci yoo xam ne nii tamit heure ginnaaw tàkkusaan lañ koy wut. Am ci yoo xam ne fajar teel lañ koy wut. Waaye tamit am na ci yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am na ci yoo xam ne ni am dafa am ay bisi boppam spécial, bis buñ ko war a wut. Kon loolu dafay jaaru doomu aadama bi xam ko bu baax a baax a baax a baax, doog cee mën a jëfandiku. Secret nag dafa doon loo xam ne dañ koy gëstu ba mu wér, ñu doog a toog di ko baaxee doomu aadama yi. Waaye tamit képp kooku ci gëstu yi loolu nga bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne garab dafa am nuñ koy liggéeyee, waaye dafa am nuñ koy wute. Incha allahu rabbi moo xam ki yëngu ci wàllum xaatim la, dafa ku nekk xam na ne xaatim am na nuñ koy duggee. Kon bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi ziare sëñ Bass.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar ku baax kooku.
Xaadim Caam lañ koy wax.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax sëñ Xaadim.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, naka liggéey?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, dañoo doon teewlu waxtaan booba tey.
Ndeysaan, waaw.
Ñu ne woon mbirum kaaraange daal lañ bëggoon, loolu la ñu si mën a baaxee.
Mbirum kaaraange sëñ Xaadim moom nga yitte woon.
Waaw.
Waaw sëñ Xaadim, bu fekk diglu ma bu baax a baax. Léegi bu fekkee da ngaa bëgg kaaraange.
Waaw.
Bu la neexee mën nga bind lu fàllaxe ak naasi aaye boo def.
Waaw.
Nga def ñu bindal la, ñu dugalal la ci ahamun sax kon xalaxun yesun.
Ñu bindal ma fi.
Ahamun saqakun xalaxun yesun.
Waaw.
Ismu jalaal koo wax koo boo ko mënta bindal sa bopp it, ku la koy bindal nee ko falaxe ak naasi aay boo def taxaw dugal ci ismu jalaal.
Ismu jalaal.
Voilà, boo ko waxee incha allahu rabbi ñu bindal ko comme noonu ba mu jeex.
Waaw.
Falaxe ak naasi lay doon, aay buñ bind taxaw dugal ci ismu jalaal.
Incha allah.
Suñ paree buñ la ko joxee yow ci sa bopp nga wut xasum xay.
Xasum xay.
Waaw, wut 111 déggi sump.
111 déggi sump.
111.
Waaw.
Nga boole ko di ko sangoo ci kàttanu Yàlla, képp boo koy def ku la laal yàqu.
Parce que jërëjëf waay.
Bu la neexee mën naa laa baaxee beneen ci kàttanu Yàlla.
Waaw, bu soobee Yàlla. Ñu koy dañoo bëggoon sax xam nan la ñuy def ba mën a gisee ak yéen rek, kenn defal ñu ko bu dee mën ngeen koy def.
Incha allahu rabbi, bu fekkee yaa ngi topp jotaay bu ñu jeexal danañ joxe numéro yi ci kàttanu Yàlla. Dégg nga Sëñ Xaadim?
Baax na, jërëjëf sëñ bi.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf Sëñ Xaadim.
Jërëjëf, santaat nañ bu baax.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf Sëñ Xaadim.
Kàddu yi leer na lool, macha allah, yal na Yàlla xeeb doole.
Amin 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 Sëñ Xaadim, jërëjëf.
Yàlla teg leen loxo bu baax yéen itam.
Amin amin amin.
Yéen a gën a yittewoo ay ñaan nag.
Amin, waaw ndeysaan, waaw Sëñ Xaadim.
Yàlla yokk taxawu baak Sëñ Tuubaa.
Amin, barke alxuraanu karim, amin.
Jërë ngeen jëf.
Amin mbokk moom, yow da ngaa baax rek ndeysaan. Waaw kay, jërëjëf Sëñ Xaadim moomu ndeysaan, moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Nee naa leen rajo bi moom nii rek la tëdde, ku dugg rek incha allahu rabbi danañ la wax li nga xam ne ni moom lañ gis ci yow, waaye génne loolu say sarax nga def ko incha allahu rabbi am jàmm. Ku dugg it bu fekkee dafa am lu muy tëwoo ci kàttanu Yàlla danañ ko baaxee incha allahu rabbi. Nee leen rajo bi moom dafa tëdde noo xam ne nii day dimbali doomu aadama yi képp ko tax a jóg, waaye ku nekk xam na ne bu doon loo xam ne ni da ngay dem di ko jéggaani feneen da nga ci sonn lool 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 lool, ndax xam-xam du ay caaxaan te liñ fiy joxe du ay caaxaan, lu wér la loo xam ne ku ko liggéey da nga xam ne liñ la jox du ay caaxaan. Nee naa leen Alxuraan it ku ci bëgg di gis résultat del fexe ba di sell incha allah, boo koy def rek lépp loo ci def suñu borom dana la taxaw. Moo xam it ki liggéey tur Yàlla la ndeysaan, moom it bu koy def ndeysaan buy liggéey tur Yàlla nay fexe ba di set fu mu toll incha allah, bu koy def rek dana ci gis résultat, ndax Alxuraan moom li ma ko waxee woon laa yamassuhu illal mutahharun. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ne leen rajo baa ngi noonu, képp ku bëgg a dugg it mën na jaaraat ci numéro yooyu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu la neexee it mën nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Suñu Xaadim mbokk moom it niñ ko baaxee moom it fallaxe ak naasi aaya bu ñu la bindal dan la ci dugalal ismu jalal ahamun saqakoon xalahun yesun ba mu jeex incha allah. Bu paree nga dugal nga wut sa xasu xay, wut sa 111 déggi sump nga sangoo ko ñetti yoon. Kooku boo ko defee ku la laal yàqu ci kàttanu Yàlla. Nee naa leen ismu jalal ñi ko xam-xam na ne du ay caaxaan, tur Yàlla la woo xam ne tur Yàlla woo ama am doole la, tur Yàlla la woo ama am solo woo xam ne ñu koy liggéey xam nañ bu baax a baax a baax li may wax. Nee naa leen diggante Touba ak Mbàkke ba Jurbel ñi nga xam ne ñoo fi yeewoo ay kàngam lañ te ay doomu aadama yi loo ay doomu aadama yi yoo xam ne nii ñu Yàlla baaxe lañ, ñu am xam-xam lañ ci côté bu nekk. Kon xam nañ ne rajo bi li muy jàllale lu am am solo la, te ñun ñu koy jàllale li ñuy wax teguñu ko ci suñu bakkan. Ñiy déglu danañ xam ne xam-xam yi ñuy wax fu wér lañ ko jëlee, dañ ko gëstu ba mu leer ba mu wér, waaye lu sell tamit la ñuy jàllale ci rajo bi incha allah. Kon képp ku ànd ak ñun ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, ku duggaat ko mbokk moom rek dana la baaxee li ngay sàkku. Boo bëggee ko la xoolal say mbir incha allahu rabbi danañ ci jàpp ba mu yem. Nee naa leen dama tàmbali woon wàllum néew kàttan bi. Nee naa leen képp ka nga xam ne bëgg nga faj néew kàttan, wutal reenu faftan nga dëbb ko sunguf. Boo ko dëbb boo ko defaree nga weer ko ba mu wow, nga def ko ba mu doon sunguf ci kàttan Yàlla, nga di ko booleeg meew di ko naan. Ku dugg ndaw na ngay wut, ku dugg ndaw tuuti rek lu muy fees, kooku lu baax la moom it ci wàllum néew kàttan. Ku koy def incha allahu rabbi danga ko gis comme nañ ko waxee. Fexeel ba reen bi doon sunguf ci kàttanu Yàlla, boo paree nga di ko booleeg meew di ko def ci xaaju ko dugg ndaw di ko naan bala ngay tëdd. Wala bu la neexee mën nga wut piti kola ak jinjeer, benn doom bu ci nekk nga dagg ko ñetti dagg. Soo xëyee nga yëy benn xaaju piti kola, benn xaaju jinjeer. Boo añee nga yëy benn xaaju piti kola, benn xaaju jinjeer. Boo reeree nga yëy benn xaaju piti kola, benn xaaju jinjeer. Incha allahu rabbi noonu nga koy toppee bu la neex ba mat 7 jours. Kooku ku koy def moom tamit di nga gis yokkute bu baax a baax a baax ci wàllum néew kàttan, danga ci gis lu kawe sa njort. Nee naa leen lii ma leen jox doon na loo xam ne nii mënoon ngeen di ko gëstoo ci fa sore sore wala ngeen sotti ci lool.
Mën na leen koo jox ngeen koy jëfandikoo, waaye duñ leen jox dëgg-dëgg secret bi. Kon Baol Média mooy jóg di leen jox ay secret yoo xam ne niñ leen koy baaxee amul fenn. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax tey topp rajo bi di diglu secret yi nga xam ne secret yu am am solo la. Genn góor dafa ma mas a wax ne ma secret bu la jox na nga ko isin, na nga ko def ba gis ci résultat ba pare. Te ndeysaan moom it lépp lu mu la jox boo ko boo bis boo ko defee da nga ci gis résultat ba pare. Kon secret yaa ngi noonu, képp ku ma ko jox rek defe ko comme ni ma ko waxee, incha allahu rabbi di nga ko gis ci kàttanu Yàlla. Bu la neexee da ngay wut piti kola, nee naa la, ak ginjeer, benn bu ci nekk nga dagg ko ñetti dagg. Boo xëyee nga yëy benn daggu piti kola, benn daggu ginjeer. Boo añee nga yëy benn daggu piti kola, benn daggu ginjeer. Waaye boo reeree nga defaat ko comme noonu. Kooku boo ko defee 7 jours, incha allahu rabbi di nga gis leen lay wax, incha allahu rabbi. Waaye tamit doon na loo xam ne nii lu am am solo la, dana la dimbali ci yu baree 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 bari, moo xam ci wàllu ndoxu siti la wala ci leneen ak leneen loo xam ne lu mu mën a doon la rek. 7 jours nag nga koy def ci kàttanu Yàlla. Kon ba tey numéro yaa ngi noonu: 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën ngeen a def it 88 628 19 05, 88 628 19 05. Moom it yoon la woo xam ne ku ci jaar ci kàttanu Yàlla di nga tàbbi ci biir jotaay bi, ñu xoolal la say mbir, wax la say sarax. Bu fekkee da nga bëgg ko la baaxe, moo xam kaaraange la, moo xam ubbeeku la, moo xam bayre la, dana la ci jàppale ci kàttanu Yàlla ba nga gise ko comme niñ ko waxee. Kon rajo baa ngi noonu, incha allahu rabbi, di ànd ak yéen, di leen wéy, di leen jàppale, di leen dimbali, incha allahu rabbi. Su ma paree danaa maye benn talsam boo xam ne dama leen koy baaxee, moom it ci wàllum kaaraange lay doon. Ku la laal moom, incha allahu rabbi, moom day daal di sumeeku. Moom it talsam bu baax la, bu ama am doole la, bu ama am solo la. Nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Kon képp ku dugg rek ci kàttanu Yàlla danañ ko xool ay mbiram, wax ko saraxam. Waaye it bu bëggee tamit ñu wax ko ay kii daal nga xam ne moo baax ci moom, moo xam ubbeeku la wala bayre la wala kaaraange la, danañ ko ci baaxee lu ama am solo. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Moom it yoon la woo xam ne ku ci jaar, incha allahu rabbi, di nga ànd ak ñun ci biir jataay bi. Nee naa leen dañ leen di baax ay secret yoo xam ne amul fenn ci kàttanu Yàlla. Ku dugg rek incha allah, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku ci jaar rek ci kàttanu Yàlla dana la baaxee lu am am solo. Waaye boo bëggee ñu xoolal la say mbirit ci kàttanu Yàlla, dana la xoolal say mbir, wax la say sarax. Nee naa leen fonk leen sarax bu baax a baax, ñaari nit waaw.
العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Waaw, kon 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñi nga xam ne ñooy doog a topp rajo bi, ci kàttanu Yàlla ku jaar foofu rek incha allahu rabbi da nga dugg. Boo duggee bu la neexee ñu xoolal la say mbir, wax la say sarax, nga def ko incha allahu rabbi, gis ko na nga ko waxee, na nga ko bëggee. Kon ko képp ku duggit ba pare bëgg ko la baaxee secret yu ubbi doomu aadama wala yu lay may kaaraange wala yoo xam ne nii yuy gën a doxal sa liggéey la wala sa bérébu liggéeyukaay, danañ ci ànd ak yow. Kon may naa leen ay kaaraange yu am am solo, waaye it maalum néew kàttan bi may naa leen ci secret yu am am solo. Dinaa leen ci mayaat beneen boo xam ne moom it jooni jooni lay doon incha allahu rabbi. Ku ko def rek moom it bu soobee Yàlla di nga ko gisee comme ni nga ko waxee. Nee naa leen loolu jamono ji dafa sonal ñu baree baree bari, ndoxu siti, hémorroïde ak wàllu néew kàttan bi nga xam ne lëmbe na jamono ji. Nee naa leen bu ngeen di topp Baol Média, lépp lu ngeen di soxla rek ci kàttanu Yàlla dana leen ko baaxee te du ngeen jóg fi ngeen ne. Waaye nag képp ku dugg tamit bëgg ñu baaxee ko loo xam ne nii lu ko yitteel la, incha allahu rabbi danañ ko ci jàppale baaxee ko ko. Waaye it bu bëggee ñu xoolal ko ay mbiram, liñ gis ci moom danañ ko wax ci kàttanu Yàlla, waaye wax ko ay saraxam incha allahu rabbi mu def ko gise ko na mu ko waxee. Kon fonk leen sarax yi bu baax a baax. Nit dana maanaam toju ci yu baree baree bare, ñàkk a fonk sarax rek moo koy waral. Maanaam bu saraxe woon ay mbiram dana gën a ubbeeku, waaye dana ko gën a fegal yu baree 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 bari. Kon nañ gën a bàyyi xel bu baax a baax, xam ne doomu aadama buy dund dafa war a di ñag boppam, waaye dafa war di fonk sarax, ndax loolu moo koy jàllale ci yu baree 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 bari. Donte àdduna sax moom ab jaarwaay la rek, àllaaxira mooy dëgg-dëgg ja, waaye fii la ñuy sàkkoo lañu war a am ëllëg. Kon nañuy bàyyi xel ci suñu bopp bu baax a baax a baax ci wàllum kaaraangeeg wàllum ubbeeku yépp yu mën a doon rek, doon loo xam ne lu mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Waaye lépp nuñ ciy defit ñu jaar ko ci lu neex suñu borom subhaanahu wa taala. Kon yoon waa ngi noonu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñi doog a topp rajo bi nañ jaar foofu, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku ci jaar di nga tàbb ci biir jotaay bi incha allahu rabbi. Bala ñuy yëkkati jotaay bi rek, ndax mel na li ñu dese bëreetul, incha allah ñu xoolal la liñ gis ci say mbir, waaye wax la say sarax nga yëkkati ko sa bopp tijjeeku. Ku dugg it incha allahu rabbi bu la neexee mën nañ la may secret boo xam ne nii lu lay aar la wala lu lay ubbi la wala luy doxal sa bérébu liggéeyukaay la ba nga waaru lool lool lool. Ndax nee naa leen am na ci bayre yoo xam ne moom amul fenn fenn, ku ñu ko jox ci kàttanu Yàlla moom di nga waaru ci suñu borom moom incha allahu rabbi. Dana leen ci baaxe yoo xam ne ku dugg rek incha allah dana la baaxee secret yoo xam ne bu fekkee wàllum bayre la wala wàllum tijjeeku rek incha allahu rabbi di nga gis sa bopp ba waaru ci Yàlla. Bu fekkee wàllum kaaraange la incha allahu rabbi da nga dalal sa xel ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee dafa am lu lay sonal incha allah boo ko waxee danañ la jox loo xam ne lu ci baax lay doon. Kon rajo baa ngi noonu dafa jóg ngir jàppale leen. Waaye ku duggit bëgg ñu xoolal ko ay mbiram incha allahu rabbi danañ ko xoolal ay mbiram te wax ko ay saraxam mu yëkkati ko nekk ci jàmm. Mel na ne am na mbokk mu yëglu. Salaamaaleykum. Bisimilah. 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 Mu mel ni diggante bi neexul, mbokk moomu daw na. Kon su ma nee duggaat rek incha allahu rabbi incha allah danañ ko wax li nga xam ne moom lañ gis ci moom. Bu fekkee tamit dafa am lu muy yittewoo incha allah danañ ko ko baaxee. Kon mbokk moomu su ma nee duggaat ci biir jotaay bi na tàbbi ci biir jotaay bi incha allah. Bu bëggee ñu xoolal ko ay mbiram danañ ko xoolal ay mbiram, wax ko ay saraxam mu yëkkati ko mu def ko incha allahu rabbi boppam yëkkati ko mu nekk ci jàmm. Bu dee dafa am lu muy sàkku incha allah danañ ko ko baaxee ci kàttanu Yàlla. Nee naa leen 88 la 628 19 05. Mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku ci jaar moom it ba tey incha allahu rabbi dana ko gisee ni mu ko waxee incha allah. Léegi bi may mayewaat ci wàllum néew kàttan boo xam ne jooni jooni lay doon nag moom ci kàttanu Yàlla, moom it képp ku ko mën di def dee ko def incha allahu rabbi. Kooku moom da ngay wut petit cola, petit cola ngay wut di ko booleeg lem. Petit cola bi nag da nga koy jël di ko yéey, boo ko yéeyee ba mu doon sunguf nga jël lem bi jàllale ko ak moom. Mi ngi mel tey boo doon naan ab comprimé rek da ngay sax comprimé bi jël ndox jàllale ko. Léegi boo jëlee petit cola bi da nga koy yéey, mën nga xaaj petit cola bi, boo yéeyee dagg ci lu yam loo xam ne dana fees sa gémmiñ, nga yéey ko ba mu mokk, nga jël lem bi guux ko jàllale ko ak moom.
Saa booy tëdd nga def ko, nee naa leen kooku jooni jooni lay doon, kàttan lay doon goo xam ne nii moom incha allahu rabbi ku ko soxoo moom da nga ci gis résultat bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom la sonal moom mën nañu topp rajo bi rek ci kàttanu Yàlla. Képp ka nga xam ne yaa ngi koy topp moom incha allahu rabbi lépp loo bëgg rek ci wàllu mel noonu, moo xam kaaraange la, moo xam wàllum néew kàttan la, moo xam wàllum bayre la, moo xam wàllum ubbeeku la ci sa wàllu liggéey ak lu mën a doon, incha allahu rabbi booy topp rajo bi rek di nga ko amee ni nga ko bëggee. Waaye nag ngay dugg ñu lay baaxee li nga xam ne moo ci baax, incha allahu rabbi da ci am solo. Ku dugg it incha allah te bëgguñu xoolal ko ay mbiram, danañ ko jàppale bu baax a baax, xoolal ko ay mbiram liñ gis ci moom, waaye wax ko ay saraxam yoo xam ne bu ko defee rek ci kàttanu Yàlla dana ko amee ni mu ko bëggee. Kon yoon waa ngi noonu, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Man ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku ci jaar rek incha allahu rabbi di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Salaamaaleykum. Bisimilah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Bisimilah. Mu mel ni diggante bi moo xaw a des. Salaamaaleykum. Kon mu mel ni diggante bi moo xaw a des. Mbokk moom su mënee duggaat rek incha allahu rabbi ñu ngi koy teewlu. Bu duggee danañ ko wax ay mbiram ci kàttanu Yàlla, wax ko ay saraxam. Bu fekkee dafa am lu mu bëgg incha allahu rabbi danañ ko ci baaxee lu am am solo. Nee naa leen loolu rek moo ñu fi tax a toog ngir yéen, ngir jàppale leen. Bisimilah.
Waaw, naa def sëñ.
Waaw, ñu ngi sant bu baax kay soxna si.
Yéen ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ñu ngi def ak coono.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Bisimilah.
Waaw, dama bëggoon ko ma xoolal samay mbir.
Dangaa bëgg ko la xoolal say mbir.
Waaw.
At yi ñaata la?
29.
29 ans mu def benn ñaar ñett, mu doon nit koo xam ne nii nitu mbooloo nga, waaye nit ku amu tur nga, nit ku ñuy tudd lu bare bare bari nga. Mu ne it nit ku am wërsëg nga, waaye sa wërsëg ñaare du toog ci sa loxo, loo am rek danga koy joxewaat di ko bokk ak doomu aadama yi. Mu ne nit nga koo xam ne di nga toog ba sant Yàlla ci yu baree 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 bare, waaye nit nga koo xam ne it boo mënee di nëbbu say mbir ci yu baree bari dina baax ci yow lool. Ndax nit nga koo xam ne yéen woo kenn lu bon, waaye ku amu tur nga te ku ñuy tudd lu bari nga. Waaye nag lépp loo yor tamit du toog ci sa loxo. Mu ne bu fekkee mën nga bindlu wa in yàq fatiha bu ànd ak wa in yàkkaadu incha allahu rabbi. Waaw, kon kooku bu duggaatee rek ci kàttanu Yàlla, Sëñ Fallu, kon kooku bu mënee duggaat rek incha allah na duggaat, ñu àggaleel ko ay mbiram, wax ko ay saraxam ci kàttanu Yàlla, danañ ko xoolal ni mu ko bëggee, wax ko ay saraxam mu def ko boppam tijjeeku ci kàttanu Yàlla. Kon mbokk moom soxna soosu bu mënee duggaat rek incha allahu rabbi na dugg, ñu xoolal ko ay mbiram incha allah. Bisimilah.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Man la Mati. Man la Mati.
Mati, waaw, na nga def?
Maa ngi fi.
Ari ñaata la? Da nga bëggoon ku la xoolal wala da nga am loo yitte woon pour ñu baaxee la ko?
Dama bëgg ku ma xool.
At yi ñaata la?
16.
16, 20 600 600.
Waaw.
600 kon mooy laaj ay mbiram. Waaw, bisimilah soxna Mati. Waaw, ndaw soxna Mati, li mu njëkk a taxawal ci yow de mooy
Waaw.
ndaw nga loo xam ne nii ndaw lu nar a am avenir nga, waaye soo mënee di moytu ay àndandoo dana baax ci yow lool. Soxna Mati, doon nga nit koo xam ne nii incha allahu rabbi bu ko Yàlla dogalee mën nga dem ba doon nit ku ñuy tudd ëllëg. Waaye nee na bu fekkee ne mën nga génne ñett, bu mën nga génne juróom benn doomi guro, ñett yu weex ak ñett yu xonq, na nga ko génne sarax.
Waaw.
Te boo mënee moytu doxuk diggante timis bu timis di waaj a dugg ak timis ba pare, nee na na nga ko moytu bu baax a baax.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee it mën nga di génne maanaam yére boo xam ne sol nga ko, ndax yow da nga bari lu ne tudd te maanaam da nga am ay noon te da nga war a génne saraxu noonu.
Waaw.
Nee na boo mënee am yére boo xam ne nii da nga koy génne nga saraxe ko, na nga ko def ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Ba tey su fekk yére boo xam ne da nga koy sol génne ko joxe ko sarax.
Waaw, man dama nekk ab sëy nekk ci tolof. Dama nekk ci ab sëy nekk ci ay tolof tolof. Bëggoon nga xoolal ma loolu ba xam.
Waaw, moom ma ne loolu laa lay xoolal nii léegi, da ngay diglu rek, maa ngi ñëw incha allahu rabbi.
Waaw.
Ma ne la war nga am avenir ëllëg, moo xam sax njaboot la goo xam ne ñoo leen noppal ëllëg, wala nga dem ba toog nga sant Yàlla ci yu baree baree bare.
Waaw.
Bu fekkee comme li ma la wax mën nga ko moytu diggante timis bu timis waaj a dugg, diggante timis ak gee, na nga ko moytu bu baax.
Bu fekkee tamit mën nga bind lu fatiha bu ànd ak wa in yakaadu, wala comme falaxi bi ma doon maye léegi, wala nga bind lu Yaasin bu ànd ak warada, ñu bindal la ko ci yu bari. Ndax nee naa la yow dangaa doon nit koo xam ne dangaa ami noonu, nee naa la da ngay génne saraxu noonu yére boo sol ba pare.
Waaw.
Ci yu baree baree bari sa diggante ak sa borom kër, boo ci mënee gën a def ay ñaan, nga def ci ay ñaan loo xam ne ni day tax mu gën laa bëgg. Ndax boo xoolee diggante fi mu ne jamono yi may wax ak yow nii, sa bopp tëju na ci yu baree baree bari.
Waaw.
Waaw, waaye comme ni ma la ko waxee, wutal juróom benn doomi guro nga saraxe ko, yu weex, ñett yu weex, ñett yu xonq. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla, sa bopp dana tijjeeku ci yu baree baree bari. Saraxu noon bi it nga bañ koo caaxaane, ndax nee naa la nit ku ami noon nga.
Waaw.
Waaye su fekkee bëgg nga lu gën a dëgëral sa diggante ak sa borom kër, da ngay wut lu da nga ci def lu ay ñaan, ndax jamono ji ma lay wax ak yow nii yaa ngi ciy dund lu xaw a kii.
Waaw.
Waaye loolu lépp insha allahu rabbi, nee naa la da ngay wutal kaaraange ci sa bopp te nga def ay ñaan ci sa digganteeg sa borom kër. Nee naa la di nga toog ba sant Yàlla, sa njaboot dana dund ba ëllëg insha allahu rabbi ñu daal lay aw.
Waaw.
Waaw, léegi daal saraxu noonu boobu ma lay wax, boo ko mënee bind, am na ci yu bari yoo xam ne mënees ko wax ci rajo, waaye nit ku ami noonu nga daal, te ñu ngi wax ci yow yu baree baree bare.
Waaw.
Sa digganteeg sa borom kër bi it, boo ci mënee jóg, na nga ci jóg nga def ci ay ñaan.
Waaw, baax na.
Insha allahu rabbi. Da nga amoon beneen laaj? Waaw kay, jërëjëf soxna Mati. Comme ni ma ko waxee rek, na génn sarax yi, bu ko defee rek insha allahu rabbi boppam dana tijjeeku ci kàttanu Yàlla. Insha allahu rabbi, mu mel ni Yàlla moom ab jaamam lay teg ay nattuwaaye, insha allah boo ko muñee rek ci kàttanu Yàlla lépp dana jeex. La Yàlla teg xarit ba cay maqaama, jëf mënu ko, nattu lañ koy xayma, suñ Musaa Ka moo ko wax. Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ nattoom ba aw ca tànki mbër ya. La nabluwannakum li saabiriina, waaye ahasiba naasu li saabi. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Ku dugg rek incha allahu rabbi ñu xoolal ko ay mbiram, waaye wax ko ay saraxam. 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy buumu jokkookaay gi nga xam ne ku ci jaar rek bala ñoo yëkkati jataay bi, lu ñu gis ci yow danañ ko wax incha allahu rabbi. Waaye tamit ñu wax la say sarax nga def ko, sa bopp tijjeeku. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar kay.
Alhamdulilah. Jaaja Mbeng lañ koy wax de. Daa bëggoon ko seetal.
Ah.
Jaaji Mbeng.
Jaaji Mbeng daa bëggoon koo xoolal ay mbiram.
Waaw.
At yi ñaata la?
93 yaakaar naa, jàpp ma aj kii nag mais.
93, waaw, 93 mooy xool ay mbiram.
Wala 92 la, waaw.
Waaw mbokk mi, ma ne bu fekkee yaa ngi diglu nga teewlu bu baax a baax a baax, li njëkk a gis ci yow mooy
Waaw.
nit nga koo xam ne nit ku amuk dal nga ci yu baree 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 bare.
Waaw.
Nit ku mën a muñ nga tamit, te jamono yi yaa ngi muñ yu baree bare yoo xam ne nii
Waaw.
ay mbir yu doy doy waar la, waaye kenn mënu koo xam ci yow.
Waaw.
Mu ne bu fekkee ni mën nga génne tamit sarax, boo mënee génne 3 kiloy dugub ak 3 kiloy kii ak 3 kiloy mboq, na nga ko génne sarax.
Waaw.
Bu fekkee tamit mën nga moytu bu baax a baax doxu njolloor njolloor.
Waaw.
Na nga ko moytu bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ndax jamono yi may wax ak yow nii am na ci yoo xam ne nii buñ sañoon daal sa yu baree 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 bari da nga ko perte daal, sa yu maanaam sa wàllu liggéey boo xoolee jamono ji doxatut na mu war a doxee dëgg-dëgg.
Waaw.
Te am na ci ñoo xam ne ñu la jege nañ, te buñ sañoon jamono ji may wax ak yow nii doo leen sut.
Lu am la.
Wala doo leen raw. Te fi mu nekk nii yu baree bari yaa ngi koy muñ. Kon mbokk moom dagg na. Kon suñ jaaj bu mënee duggaat ñu àggaleel ko incha allahu rabbi. Continuer génneloo ko ay saraxam incha allahu rabbi. Nee leen ko dugg rek ci kàttanu Yàlla. Waaw, bisimilah.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
50 at laa am.
50 at mooy laaj ay mbiram.
Waaw.
Waaw, bisimilah. 50 at mooy laaj ay mbiram, mu def benn, ñaar, ñett. Nga doon soxna soo xam ne yaa ngi am incha allahu rabbi, mu doon soxna soo xam ne nii maanaam say mbir taxaw na ci sëy boo xam ne nii sëyu bànneex la, waaye sëy boo xam ne nii muñ nga ci lu bare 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 bare.
Waaw.
Nga doon nit koo xam ne nii maanaam nitu mbooloo nga. Kon kooku dagg na, mu mel ni bu mënee duggaat incha allahu rabbi ñu àggalee ko rek liñ gis ci moom, wax ko ay saraxam ci kàttanu Yàlla. Kon mu mel ni jotaay bi noonu lay doxee incha allahu rabbi, ku dugg rek bu soobee Yàlla bu waxee atam ñu wax ko li nga xam ne moom lañ gis ci moom, waaye génneloo ko ay saraxam. Bisimilah. Bisimilah. Waaleykum salaam mbokk mi, yokkal kàddu gi tuuti.
Waaleykum salaam, yokkal kàddu gi tuuti.
Waaw sëñ bi, naa def waay.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah, ñu ngi sant suñu Tuubaa bu baax.
Man damaa bëggoon ko ma seetal.
At yi ñaata la?
At yi 45 ans.
Borom 45 ans mooy seetlu ay mbiram mu taxawal. Borom 45 ans mooy seetlu ay mbiram mu taxawal benn, ñaar, ñett. Waaw, gaaw jàmm, yéex jàmm. Mu ne mbokk mi li mu njëkk a taxawal ci yow, nga doon nit koo xam ne nii. Allo, waaw, ñu ngi ma ne diglu ñu bu baax a baax a baax. Bisimilah. Mel ni déggante bi moo xaw a des tuuti. Mu mel ni déggante bi moo xaw a des tuuti, waaye mbokk moom muy bu mënee fëggaat, incha allahu rabbi danañ ko yeggaleel bala ñoo yëkkati jataay bi, incha allah. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku ci jaar na tàbbi jataay. Bu fekkee dafa am lu mu bëgg a laaj, ñu baaxee ko lu am solo ci moom, moo xam ubbeeku la wala kaaraange la wala bayre la. Bu bëggee ko ko xoolee, ñu xoolal ko leen gis ci moom. Bu ñu paree, incha allahu rabbi, génneloo ko ay saraxam. Kon mu mel ni li tey ñu yëkkati jataay bi bëriwul, waaye ku mën a dugg rek, incha allahu rabbi, bala ñoo yëkkati jataay bi, incha allah ñu ànd ak yéen, jàppale leen ci kàttanu Yàlla, waaye baaxee leen yu ama am solo yoo xam ne dana baax ci seen wàllu dundin ak seen wàllu wér-gu-yaram. Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mel ni déggante bi moo xaw a des tuuti, waaye ku dugg rek ci kàttanu Yàlla danañ ko baaxee lu ama am solo ci wàllu dundam ak ci wàllu wér-gu-yaramam, incha allahu rabbi. Bu fekkee daa bëgg koo xoolee, danañ ko xoolal ay mbiram, waaye wax ko ay saraxam mu génn ko nekk ci jàmm ci kàttanu Yàlla. Kon émission baa ngi noonu, noonu lay tëdd. Nee naa leen dañoo jóg rek ngir jàppale leen, ngir dimbali leen. Kon bu ma bala maa tàggatoo, danaa mayewaat benn secret, incha allahu rabbi. Benn lay mayewaat, incha allah, daal di jóg tàggoo nag mu ëllëg, incha allahu rabbi, ñu ñëwaat ak yéen, àndaat ak yéen seen jotaay ëttu xam-xam biñ baaxoo def ak yéen, waaye baaxoo ci ànd ak yéen heure bi, ajuma ci ajuma bi, ajuma ci heure bi, saa su nekk ñu ànd ak yéen di leen ci baax ay secret yu ama am solo, waaye di leen jàppale, di leen xoolal di jëm ci seen wàllu wér-gu-yaram ak seen wàllu dundin, waaye di leen génneloo seeni sarax, incha allahu rabbi. Kon ku dugg rek ci kàttanu Yàlla, bala ñu yëkkati jataay bi, danañ ko baaxewaat, incha allahu rabbi, liñ gis ci moom, wala ñu baaxe ko ab secret, incha allah.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم
Waaw, kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Ku dugg rek incha allahu rabbi ñu xool ko ay mbiram, wax ko ay saraxam. Waaye ku dugg it bëgg lu koy aar wala lu koy ubbi wala wàllum bayre wala lu mën a doon, incha allahu rabbi danañ ko ci baaxee secret yoo xam ne yu ama am solo la. Kon 88 la 628 19 05. Mu mel ni li ñu dese pour ñu yëkkati jotaay bëriwut, waaye ku dugg rek ci kàttanu Yàlla danañ ko baaxee lu ama am solo loo xam ne lu baax la ci wàllu dundinam ak ci wàllu wér-gu-yaramam. Waaye bu bëggee ñu xoolal ko ay mbiram it, incha allah danañ ko xoolal liñ gis ci moom, waaye wax ko ay saraxam. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Nee naa leen képp ku nga xam ne génneen am nañ ñoo xam ne tey boo leen doon ñaanal doo leen bindal dara, doo leen jox dara, da nga leen di wax rek ñu génne sarax. Kon sarax lu am am solo la. Am nañ ñoo xam ne ni tey ji boo leen nee jàkk rek xool seeni mbir, da nga leen di génneloo sarax. Waaye sarax ba buñ ko defee rek dañuy gis ne seeni mbir tijjeeku na, gis nañ avancement bu baax a baax a baax. Kon sarax lu jara jara fonk la. Nee naa la nit ñu bari ñu ngi tëju ci yu mel, ñu ngi tëju waaye ñàkk saraxe moo leen tëj. Ñii làmmiñ moo leen tëj, ñii bët moo leen yàqal ci yu baree bare bare ba njaaxaan dañ leen a liggéey wala dañ leen def lu bon, fekk du loolu. Nee naa leen bët ak làmmiñ ñoo gën a ay ab liggéey sax. Kon ñu ànd ak mbokk moom. Salaamaaleykum. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam mbokk mi, yokkal kàddu gi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yokkal kàddu gi tuuti.
Waaw, maa la woon léegi, maa ko woon léegi te naan na maa borom 45 ans.
45 ans.
Waaw, damaa commencé crédit bi jeexoon léegi maa ko dugg.
45 ans, borom 45 ans. Waaw, kon da ñuy diglu bu baax a baax a baax.
Xam naa nag ba ah.
Ma ne da ngay diglu bu baax a baax a baax a baax, diglu liñ lay wax incha allahu rabbi.
Waaw.
Waaw, borom 45 ans mu taxawal ne dama ne la yow bu fekkee ni am mën nga bindulu incha allahu rabbi jamono ji loo xam ne lu lay aar lay doon, na nga ko bindalu bu baax. Ndax nee naa la nit nga koo xam ne li ngay muñ dafa bari, waaye am na ci ñoo xam ne ñoo ñu ngi la jege lool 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 te buñ sañoon doo leen raw.
Waaw.
Doon nga nit koo xam ne nii nag nitu wërsëg nga, waaye ñaare li nga xam ne moom ngay mébét ne moom nga bëgg a def, ñaare lu ci ëpp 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 boo ko mébétee na nga ko bëggee du mën a demee noonu. Mu ne loolu nag bu soobee Yàlla bu fekkee ni jóg nga ci def ay ñaan ci sa bopp, léeg-léeg am na lu lay faral di sonal ci sa wàllu wér-gu-yaram. Waaye mu ne loolu bul xalaat dara, ndax yow borom rawaan woo xam ne lu ci ëpp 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 say rawaan moo lay aar ci yu baree bari. Kon loolu nanga ci dalal xel bu baax a baax. Waaye bu fekkee mën nga génne tamit saraxu noonu moom it, yow it na nga ko génne incha allahu rabbi. Te boo mënee am ñetti ndabi laax, nee na yow it sa sarax la, na nga ko génne nga sarax ko ay xale.
Wax ji nag leerul, waaye xam naa maa ngi koy ori sama pare dégluwaat ko.
Boo mënee am ñetti ndabi laax, na nga ko génne sarax ci kàttanu Yàlla.
Waaw, waxama sarax bi rek, dinaa ko dégg ci rajo bi.
Ñetti ndabi laax incha allahu rabbi na nga ko génne sarax. Boo mënee génne saraxu noonu muy yére it na nga ko génne ci kàttanu Yàlla, dégg nga?
Waaw, incha allah.
Incha allahu rabbi. Nee naa la yow borom wërsëg nga, waaye sa wërsëg lim
Léegi affaire carte bi nga doon wax comme petit cola ak dagg ñetti dagg-dagg ci jinjeer bi moom nu muy toll, comme xam nga jinjeer bi day ëpp wala da ngay dagg lu toll petit cola bi rek.
bo yokkal kàddu gi tuuti.
Ma ne booy petit cola bi nga ma la affaire carte bi nga wax ñetti jinjeer boo daggee ñetti dagg jinjeer petit cola, waaw, ñetti dagg jinjeer boo petit cola bi ñooy tolloo.
Ñetti daggi giñeer ak ñetti daggi piti kola.
Xam nga jinjeer dafa rëy, dama pour nga dagg ko ci pour nga dagg ko ñetti dagg-dagg day ëpp petit cola bi, wala da ngay dagg lu tolloo petit cola rek.
Dangay dagg lu tolloog piti kola bi rek, na dagg yi tolloo rek.
Ah, tuuti rek.
Waaw, bu nekk nga def ko ñetti dagg incha allahu rabbi.
Ah kay, waaw kay, baax na, jërëjëf sëñ
Boo waaw comme noonu rek incha allahu rabbi, soo ko defee comme noonu di nga ko gis noonu.
Yàlla xam-xam, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf. Kon ñetti dagg piti kola, ñetti dagg ginjeer lay doon. Benn bi nga yéey ko, benn dagg piti kola, benn dagg ginjeer bi. Boo ndekkee, boo añee nga defaat noonu, boo reeree nga defaat noonu. Moo jëm ci wàllu kàttan bi comme noonu ma ko waxee incha allahu rabbi. Nga def ko traitement 7 jours incha allahu rabbi. Boo ko defee suñ borom dana la jàppale ci loolu ngay wax, mu aaral la ko bu baax a baax a baax. Kon nee naa leen jotaay baa ngi noonu. Kon xam naa dañuy tàggatoo ak yéen rek incha allahu rabbi ba ajuma incha allah ñu àggale ak yéen incha allahu rabbi. Képp ku duggaat it bu soobee Yàlla ñu defal ko comme noonu incha allahu rabbi, xool ko ay mbiram, génne la koy saraxam. Waaye képp ka nga xam ne nii tamit bëgg na lu koy aar wala lu koy dimbali wala li ñuy wax am lu ko ci intéressé, bu soobee Yàlla bu laajee rek danañ ko ci baaxee loo xam ne lu ama am solo la. Kon jataay baa ngi noonu, mu doon jataay xam-xam ngeen àndoon ci ak seen mbokk taalibe Mouhamadul Bachir. Lépp lu ci jub rek ñu xam ne ci suñ borom la, lépp lu ci dëngit ñu jégal ñu ko bu baax a baax, te xam ne ay borom xam-xam rek ñoo ñuy déglu, ñoo xam ne ñoo ñu raw fuuf. Kon jataay baa ngi noonu, képp ka nga xam ne it soxla nañu woo ci suñ numéro bi nga xam ne mooy 76 420 05 27, 76 420 05 27.
Mooy suñu numéro bi nga xam ne ku ñu si ittewoo rek, incha allahu rabbi, bu ñu wooyee danañu jot soobee Yàlla. Bu amee lu muy leer ñu leeral ko ko. 76 la 420 05 27 mooy suñu numéro bi nga xam ne ku ñu soxla rek mën nga ñu woo foofu. Incha allahu rabbi, 76 420 05 27, 76 420 05 27. Ku ñu soxla, incha allahu rabbi, bu ñu woowee foofu rek danañ jot. Kon jataay baa ngi noonu di ëtt xam-xam. Ñu fas yéene tàggatoo ak yéen incha allahu rabbi ba beneen jataay. Ñu àndaat ak yéen. Lu ci jub rek ñu xam ne ci suñ borom la, lu ci dëngit ñu xam ne ci suñ gàtt xam-xam la. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.